Saa bu jigéen waxee góor ñépp a yem, ay workat lañ, loolu tekkiwul ni daa jëflanteeg góori àdduna bi yépp. Waaye nag daa jëflanteeg góor goo xam ni dafa yaakaaroon ni moo gën ci àdduna, góor googa wor ko. Looloo tax mu jàpp ni góor ñépp a yem. Kon yow mon frère, boo jëflanteeg jigéen mu am ci yow kóolute, nga la bul ko wor, ndax su boobaa dana jàpp ni góor ñépp a yem, te kon dinga tooñ bépp góor gu baax. Yow sama jigéen, bu fekkee danga am sa góor nekk ak moom, sa moroomu jigéen ñëw bëgg ko jël say loxo, maanaam bëgg ko sàcc. Bu ko sàccee, bu la ci dara metti, bàyyi ko ak moom. Te nga xam ni bu doon góor gu mat sëkk, góor gu am fulla, kon kenn du ko sàcc. Yow sama jigéen, bari na lool may dégg ñu naan jigéen ñi seen xel matul, jigéen xelam dafa gàtt. Waaye loolu bum la metti, ndax góor gi ëpp xel ci àdduna ba ñépp naw ko ci loolu, balaa dundam jag faw mu wut jigéen teg ci wetam.